Salaamaaleykum mbokk internet yi ñuy seetaan à travers Univers Info TV. Donc ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag ñu ngi fii nga xamante ne moom mooy Touba, précisément fii nga xamante ni fii la Sa Touba di yeewoo, muy Mbusoobe. Ñu fekk fi ndaanaan di moroomu ñaankatam di Karamba Dansokho, le messie des seetkat, xaw ma des ñaankat lañ koy mën a tuddee. Donc mu ñëwoon nekk parrain gi nga xamante ni moom mooy Sa Touba ci safaram gi muy def. Mais bala ñoo sori, dañ koy bàyyi mu nuyoo ak yéen, ñu soog di dugg ak moom ci li nga xamante ne moom mooy waxtaan bi. Karamba.
Dansokho anin ko Karamba. Waa di wax ni auzu billahi mina sheytaani rajim, auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu ñëpp, képp koo xamante ni Touba nga yeewoo ak képp koo xamante ni yeewoo Touba. Maa ngi nuyu àdduna, parce que man sama nuyu àdduna laay nuyu. Su may nuyu damay nuyu àdduna. Maa ngi nuyu ñëpp tey biir Touba.
Karamba, yow bu ñu nee la Karamba, loolu Dansokho xaw ma lan ak lan nga siy teg, loolu mooy lan?
Karamba Dansokho anin ko Simbo Taraware. Karamba Dansokho anin ko Simbo Tara. Karamba mooy lu rëy. Karamba mooy lu rëy, kam nga ni àll bu rëy, wala nga ni boroom xam-xam bu mag, wala nga ni lu mag daal, loo xamante ni lu rëy la, loo xam ne lu rëy lu àdduna ñëpp di coow. Loolu mooy Karamba. Karamba loolu lay tekki, waaw.
D'accord, bala ñoo dugg ci li nga xamante ne mooy wàllum ñaan beeg ci li ngay yëngatu, parce que def nga sa bopp borom ñaankat bu rëy ba pare, loolu dinañ ci ñëw ci lu gën a yaatu. Mais foog ñu ñëw sa diggante ak li ki nga xamante ne moom mooy Sa Touba mi waral bés bi. Sa diggante ak Sa Touba, naka la juddoo loolu?
Sa Touba dafa doon sama mag, doon sama mag ju baax, xama doon boroom xam-xam boo xamante ni Yàlla may na ko xam-xam. Te man Karamba dama naw Sa Touba. Man gaawuma naw sëriñ. Xamal tax ma naw Sa Touba? Parce que adduna bi boo xoolee Sénégal, boo gisee Karamba di génn di wax, wala Karamba buy kaas di wax, des fois mën na wax ba wax loo xamante ni xam nga day ëpp. Boo gisee ma koy def, dama bëgg yenn sëriñ yi ñuy doxee kam Sa Touba ni ñuy doxee.
Nan la Sa Touba di doxe?
Sa Touba ni muy doxee tey, boo duggee YouTube di nga gis ay làmb yu mu liggéey da koo gañe. Benn di nga gis ay football yu mu liggéey da koo gañe. Di nga gis yu bëri yoo xamante ni moom liggéey na ko, yoo xam da koo prouvé. YouTube du fen. Boo duggee YouTube bi ñu saamal la ko, boo demee TikTok ñu saamal la ko, foo dem dañ la koy won. Man noonu laa bëgg sëriñ yi di doxee. Sëriñ boo dee sëriñ nga, soo mënul dimbali sa bopp, nga dimbali jaam yi. Voilà.
Naka ngeen xamante yéen ñaar ba mu jël bësam bi def la ci li nga xamante ne moom mooy parrain?
Waaw, ni ñu xamante, xam nga, mooy kam li ma la wax rek. Xam nga, yàgg nañ xamante te lu garaaw laa lay wax. Isa xam ne tey jii la ñuy soog a gisante maag Sa Touba, tey la ñuy soog a gisante bët ak bët.
Ah bon?
Barki Allaaji Fàllu Mbàkke, maag Sa Touba tey la ñuy soog a gisante bët ak bët. Te pourtant chaque jour ñu déggante téléphone. Chaque jour ñu déggante téléphone, dañuy waxtaan téléphone lu mat 2 heures de temps maag moom.
Ah bon?
Waaw, parce que boo gisee loolu, xam nga, temps mayu ko ko, man sama temps mayu ma ko, mais bu ñu ko suñu temps mayoon, parce que ku liggéeyul rek mooy am jot. Parce que moom wax na leen ko sànq, ne leen Karamba lu ma gën a neex si moom, heure boo ko gisee muy wax wala heure boo ko gisee muy kii, mu ngi tiim ay malade di leen faj. Man su may wax damay faj, damay jëf di wax, loolu moo neex si wax. Mais boo yoree sa làmmañ di wax te jëfoo, defoo dara, te loolu moo bëri Sénégal. Man révélation boobu laay xeex, ni ma koy xeexe nag, su ma waxee ba sonn dégguñu ma, lu ma neex laay wax. Te dara du ci xew.
En tout cas fexeel ba bu fi xorom. Waaye dañoo gis ni seen liggéey bi dafa bëri ay rivalité, ku nekk day xëcc di jëmale sa côté. Sa Touba di jeune, yow ngay jeune. Comment vous avez fait yéen ñaar ba courant bi di jàll si seen diggante? Loolu jaaxal na ma trop.
Waaw, loolu Yàlla moo ko def, parce que àdduna fii lépp Yàlla la. Koo yaakaar si àdduna, Yàlla la yaakaar. Àdduna benn sëriñ mënul dara. Àdduna benn sëriñ mënul dara. Àdduna fii ku Yàlla dimbali moo fi ne. Dégg nga? Àdduna benn sëriñ bu la wax dama man sans Yàlla, ne ko xamoo dara. Boo gisee samay vidéo, am na vidéo yoo xam def naa ko, mu ngi sama page YouTube. Yooyu wax naa si ba wax si lu ëpp sax, parce que dama ni man c'est révélation bi may xeex. Ma ni sëriñ bu ma déggati, yaa xam kurus nga yor, yaa xam tuur nga yor, yaa xam jalaa nga yor, yaa xam ay jinne nga yor, yaa xam ban xeet nga mënti yor, mais nee naa leen sëriñ bu ma déggati nga toog di liggéey naan neex Yàlla ak naqari Yàlla jaar fu ñaaw, man maa ko wax. Waaw, maa ko wax, du ma xorom nag. Mais sama révélation loolu da see bokk. Sëriñ bu ma déggati nga sa xam-xam jay la ba nga naagu ngay liggéey, parce que am na sëriñ ñu koy wax naan Allah jami Allah jamaani.
Neex Yàlla ak naqar Yàlla damay def lii. Man ma taxaw xeex ko ne leen sëriñ bu ma ko déggati nga wax ko ma def la lu bon. Parce que Yàlla moo sàkk sa ndey, sàkk sa baay. Karamba boo gisee mu yéeme, xam-xam bi mu yor Yàlla moo ko sol. Moo tax may xeex révélation boobu.
Karamba, kan moo wax da nga am xam-xam?
Man.
Waaw.
Ku ma wax posé nga question bu garaaw nag. Karamba, kan moo la wax da ngaa am xam-xam?
Waaw.
Man defuma sama bopp sëriñ, te ba fet ba tey fii ma toog nii du ma sëriñ. Man artiste laa gën a jege ni ki sëriñ. Man ba tey néew ma damaa am xam-xam de, mais Yàlla may na ma loo xamante ni heure bu ma yeewoo sama kër, heure bu ma yeewoo sama kër laa di ma faj 10 personnes yu wér yoo xam ne dañ leen doon jàppoo, dañuy jóg dem. Loolu mooy xam-xam. Comprendre nga? Heure bu ma xëyee, yaa xam jinne, yaa xam dëmm, yaa xam kort, yaa xam ngelaw, yaa xam liggéey. Bañ naa ko ba sama kër lu mu fees del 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 del, su ma ñëwee jinne, yaa xam xeetu jinne boo manti doon, yaa xam doole joo manti yor, jinne foo manti jóge, aw ma jotu seet, du ma la seet. Seet affaire tapet la. Sama kër gis nga ni may faje, damay ñëw rek enchaîner.
Seet affaire tapet la.
Damay tëdd nelaw, damay tëdd nelaw ba naaj bi tàng. Xam nga ban heure laay xëy? Est-ce que ban heure laay xëy?
Ban heure ngay xëy?
1 heure, 2 heures laay dugg sama kër. Malade yi lu ñu bëri bëri, 4 heures libéré naa leen, 5 heures maa ngi duggaat sama biir kër.
Mais dégg naa vidéo yooyu noonu ngay wane ci internet bi, comme yenn sëriñ yi la rek, maanaam da ngeen di fay gars yi def ay mise en scène, monter vidéo yi dugal ko ah.
Am ngeen fi kaamilu alxuraan?
Kaamil pour lan?
Non, dama lay wax lu leer. Boo yore kaamilu alxuraan nga ubbi fu la neex, ma dóor si sama loxo bi man Karamba, barki Allaaji Fallu Mbàkke bi may yaakaar, barki Sëriñ Fallu Mbàkke bi may yaakaar, billaahi wallaahi, chaque jour ma wax ko, bugguma di dëkk di waat chaque jour. Barki Allaaji Fallu Mbàkke bi may yaakaar, ak ma ñàkk sama ndey bi ma jur, ak yàlla na Yàlla yóbbu sama xam-xam bii ma yor man Karamba. Su dee li may wax ni ay fen la, Yàlla bu ma àggu Mbuur bi ma jëm, maay Tuubaa te si oto laay dugg. Su dee man Karamba mus naa kompaloog benn malade, su dee man Karamba mus naa kompaloog benn malade pour mu daanu ma faj ko ci sama côté liggéey, barki Allah, ak côté bu dul sama côté liggéey, Yàlla bu ma fanaan guddi tey tey, Yàlla bu ma àggu Mbuur.
D'accord.
Xam-xam du si poos, si bopp lay ne. Xam-xam du si ay xaatim, si bopp lay ne.
Bopp buñ tent wala?
Xam-xam, déggoo li ma la wax. Xam-xam du si ay sunguf, si bopp lay ne. Wala déggoo li ma lay wax? Xam la moo tax xam-xam si bopp lay ne. Man lu ma neex laay faje. Su ma neexee sama mbalitu kër laay faje. Su ma neexee sàqet bi si kër gi laay suure. Yaa ngi may dégg? Su ma neexee loolu yëpp du ma ko laal. Gis nga ma, gis nga ndox laay faje, ndoxu 10 dërëm yi, c'est sa ndox. Su ma neexee du ma laal sese ndox, du ma laal garab, du ma laal suuf, du ma laal dara, te du ma tari benn saar. Xam nga lu ma soxla? Malaata daa feebar, toogal nga toog, hey, si gil nga xool ma, xool ma laa lay wax, sama bët yi kese laa soxla nga xool ko. Dama lay xool ba nga arrière ba ni këlëb te du ma la laal.
Këlëb bi loolu mooy affaire bi dañ na quoi, dem na.
Demagul de. Dama lay xool ba nga arrière ba ni këlëb. Ma ni leen nag seetaan leen, man leen ku yor ay jinne nu muy def. Maa yor jinne Sénégal daa bari. Ku yor ay jinne da ngay taxaw di wax say jinne ñuy def. Rulle ñu rulle, yëkkati leen ko ñu yëkkati, monote leen ko ñu monote, yeewal leen ma ko fii, fekk génnu ma si tuuri bu leen ko bàyyi, ñu ne ko rat. Su ma nee bàyyi leen ñu bàyyi.
Allahu akbar.
Sama kër heure bu ma aaloo ñii dama leen naan bu kenn jàpp. Tey ma woon leen ni ku yor ay jinne ni muy def. 600 nangam mille taalibe jinne laa yor. Benn guddi kese la ma benn jinne booleeg 500 000 taalibe jinne.
600 nga wax de. Karamba.
Benn guddi kese la ma benn jinne booleeg 500 000 taalibe jinne. Man xam-xam jàngewu ma ko. Bañ nee naa la mënuma tari ayatul kursi wi. Barki Serigne Fallou, mënuma tari am amayata. Barki Alaaji Fallou, te lu ma bëgg a bind si xaatim dama koy bind. Xam-xam dama juddu fekk sama wàllu baay, sama maam doon boroom xam-xam. Sama wàllu baay, sama maam doon boroom xam-xam. Xam-xam bi mu yoroon nangul ma. Ma juddu fekk sama wàllu yaay, sama maam doon boroom xam-xam. Xam-xam bi mu yoroon nangul ma. Sans compter li nga xam ni man maa ko sàkkul sama bopp man Karamba le Messi. Moo tax ñetti tuur yu bokkul laa yor.
D'accord, ñetti tuur yu bokkul nga yor. Ce qui veut dire que ni bëri nga xam-xam comme ni nga ko waxee.
Non, bëriwuma xam-xam de, Yàlla kese moo am xam-xam.
D'accord, kon say maam bëri woon nañ xam-xam. Pour ne pas dire Karamba am na xam-xam. Donc ñu jëm ci li nga xamante ni moom mooy màggalu Touba. Te boo dee seetlu 18 safar gi, Yàlla nañ ci yegg ak jàmm ak salaam. Yoon yi day bëri ay accident. Ran nga gis ci yoon bi ren?
Ren.
Yëkkatil sa micro s'il te Waxaat ñu ko.
wax naa leen ko. Fanee wax naa leen ko, te bi ma leen ko waxee bi mu xëyee loolu am na. Dañ toog ba mu jekk, dañ toog kër ga ba mu yàgg, ñuy toog si kaw terrasse bi di waxtaan, jékk saay rek ngelaw lu bari jóge côté bii di ñëw, di ñëw, di ñëw, jékk saay rek ma ni bërët rek dégagé li nekkoon foofu yëpp.
Concentré wu naa lu mat une heure temps, bougé wu ma, waxuma ak kenn. Waaw, après gars yi, li ma la wax nii motagul sax, est-ce que mat na 2 semaines? Mat na 2 semaines ou 3 semaines daal, ça dépend. Après si la ma gars yi laaj, ñu ne ma lan moo tax lii nii affaire. Après c'est expliqué, man leen gis ngeen ngelaw lii jóge boor bii di ñëw, boo ngelaw loolu doon romb, ñu ne ma waa, man leen ñetti musiba la àndal, ñetti musiba la ngelaw loolu àndal. Te Yàlla dimbali na ma si sama xam-xam, si sama gaawaay, man dégagé naa ñaari, mais benn bi daf ma rëcc te si benn oto bu weex lay dal. Barki Serigne Fallou Mbacke, man leen ñaari dégagé naa ko, benn bi daf ma rëcc, te ñaari li tax ma dégagé ko, sama maanaam kam rapide, xam nuñ koy waxee, kam ni ma la ko mën a waxee, benn bi rëcc ma, man leen si oto bu weex lay dal. Te boo leen toogee fii ak 3 jours di nga gis benn oto bu weex bu accidenté. Waaw, sama booy bi muy dem kii la yem si oto boobu mu accidenté. Man bugguma di wax si ay accidenté, xam ma mook làmb laa yemale. Mën naa wax si football, mën naa wax si lépp, mais bëgguma di wax si accident yooyu, day tiital doomu aadama yi. Xam lu ma ci xam, su ma gisee accident wala ma gis dara, damay dem xool ban sarax laa mën a def ba lii mu bañ a am. Est-ce que dégg nga wax bi?
Dégg naa la. Kon ñi nga xamante
Waaw, damay xool man ban sarax laa war a mën a def ba loolu bañ a am, mu musiba boobu bañ a dal ci nit. Moo tax ma expliqué la, ma ni la li ma lay wax nii ñett la yoo xamante ni ngelaw la àndal. Sama rapidité moo tax ma dégager ñaari, mu des benn. Benn bi si oto bu weex laa leen waxoon lay dal, te dal na si oto bi. Man du ma waxantu. Maa ëpp ay vidéo si sëriñ yi, amul benn vidéo bu dem vaar. Waaw.
D'accord, donc pour ñi nga xamante ne dañuy màggale, yan sarax ngay génne pour ñu mën a mucc ci li nga xamante ne moom mooy accident yi? Parce que accident yi moom day bari ala kulli haal, donc il faut que nga génne ay sarax, wax ñu lan ak lan la ñu war a génne pour ñu mën ci mucc.
Ñetti doomu guro. Ñetti doomu guro, kuy jóge Touba pour ñëw jël ko. Kuy ñëw na nga fexe nga wut ñetti doomu guro, ñaari guro yu weex. Ñaari guro yu weex ak benn guro bu xonq ak benn sondeel ak ñetti mbuusu ndox mooy sarax bi.
Dégg ngeen sarax bi pour mucc ci accident yi.
Comme koo xamante ni tey lépp Yàlla moo ko yor. Bu yeboo nga saraxe Sénégal, bu Yàlla tuddee loolu day am, day am. Mais sama xam-xam liñ ma dey sama nopp yi, képp koo xamante ni yaa ngi jóge dëkk bëgg Yàlla musal la si yenn yi pour nga ñëw Touba pour sa yoon mu leer, nga mën a ñëw si jàmm, ñibbiwaat si jàmm, parce que Yàlla mën na lépp. Yàlla loo xalaatu si àdduna mën na ko. Yàlla lu mu la may sa xel nga xalaat ko rek mën na ko. Kon man Karamba maa leen digal, képp koo xamante ni tey da nga war a ñëw màggale si, nga ut ñetti guro, ngay ut ñetti guro, ñaari guro yu weex ak benn guro bu xonq ak benn sondeel bu weex tal ak ñetti mbuusu ndox mooy sarax bi. Parce que boo gisee tamit loolu day am sens, parce que ren gis ngeen dëkk bi dafa tàng. Ren dëkk bi dafa tàng, xam nga dëmm yi préparé nañ seeni coup, xam nga nit yu bon yi ñëpp préparé nañ seen coup, mais ku si bëgg a mucc, parce que ñenn ñi gars yi dañ leen di bàyyi ba ñuy dem ñu leen kar si yoon bi. Parce que daaw faj naa malade bu mel noonu, Moodu, ma jàpp si moom dëmm, mu ne da doon xaar si yoonu Touba bi la ko doon kar pour rey ko. Ma ne ko kii rëcc na. Barke Allaaji Fàllu, dañu woon da koy rey, ma ne ko kii dina màggali ba ñëwaat fekkaat ma fii, tous doo ko def.
Waaw akbar, macha Allah, kookoy Karamba.
Dëmm bi tëkku ma, dëmm bi daf maa tëkku. Daf ma tëkku. Ma ne ko 3h10 laay joxe rendez-vous, 3h10 laay joxe rendez-vous. Guddi bu xaatee jinnee man kuus. Waaw.
Guddi bu xaatee.
Guddi bu xaatee jinnee man kuus.
Ci Yàlla daal, Karamba ngi nii. Karamba, mais dañuy Messi, dañuy continuer ci li nga xamante ne moom mooy waxtaan, parce que occasion bi présenté wu na, ñu ngi jéggalu nag ci temps bi nii, mais dañu gis koo xamante ni sa xarit la, sa wóllëre la, muy Idali, di ànd ak Wally Seck, ay tolof tolof dal ko moo délégué Amar. Loolu ban jàngat nga ci am ak bi nga ko yëgee aussi, ban réaction nga am?
Waaw, bi ma ko yëgee, parce que action bi am na ba am ay fan, man ma koy soog a yëg. Mais bi ma ko yëgee tak, dama jël sama téléphone. Te li may wax ni Idaali, bis bu ko Yàlla defalee jàmm, bu jëlee téléphone bu xoolee dina gis samay appel. Yaa ngi may dégg, dama oote oote ba sonn, Idaali jotuma ko. Woote ba sonn jotuma ko. Maanaam doon na loo xamante ni metti na ma torop nag. Metti na ma torop, te Yàlla da ciy def jàmm. Barki Alaaji Fàllu Mbàkke, Yàlla da ciy def jàmm, Yàlla dina si def jàmm, parce que Idali sama nit la. Idali ñii lay tiitaroo si àdduna, Idali ñii lay tiitaroo si àdduna. Karamba, soxna Ayda bu sëñ Saaliw su ma juumul, ak soxna Ayda ak Waly Seck. Bañ na ko ba profilam loolu la ci def WhatsApp am, sama photo moo ci ne, photo Waly Seck, Soxna Ayda ak kii nu mu tuddati, nu mu tudd sax?
Soxna Ayda mu Sëñ Saaliw.
Mu Sëñ Saaliw. Waaw, boo xoolee moom ñooñu bokk na si ñum gën a respecté. Moo tax boo gisee man leen tey maa ngi cax gaa yi rek, maa ngi cax gaa yi rek, maa leen naan tey man tey laay màggal. Li ma tax ma naan gaa yi tey laay màggal, ñenn ñi xamuñu fan laay waxee.
Fan ngay waxee?
Parce que li tax man leen tey laay màggal, parce que Idali sama nit la, te dama dégg ñu ne lendemain kii, lendemain màggal lay taxaw. Yaa ngi dégg? Lendemain màggal lay taxaw. Idali war na ma mën a jaral loolu tey man ma toog xaar bésam, taal sama oto dem fekk lépp, def ci lépp lu ma ci war a def. Parce que àdduna ñun duñ dara, mais jaan bu ŋaangul du mat. Jaan bu ŋaangul du mat. Coow lu mu rëy rëy kenn du ko coow weer. Waaw, coow lu mu rëy rëy matul weer.
Kon suñu xel mën naa dal ci suñu confrère boobu di suñu Aussi.
Far force la. Idali nga wax de. Idali far force la. Man duma tus, duma dara. Ku si nekk tey yaa xam su dee homme de tenue nga. Yàlla may na la garaat. Garaat boobu yow la ko Yàlla may te respecté nañ la. Su dee procureur nga, Yàlla may na la garaat. Garaat boobu sa liggéeyu ndey la te respecté nañ la. Yaa xam loo manti doon si wàllu garaat, respecté nañ la. Man bokk man Karamba respecté naa la. Mais sa biir garaat boobu ma lay tuddal, yow xamal ni kenn ku si nekk am na lu la Yàlla may. Man du ma tëkku kenn, du ma wax kenn dara. Comprendre nga? Du ma tëkku kenn, du ma wax kenn dara, mais nit ku nekk am na lu la Yàlla may. Man nit ku nekk chaque jour ma wax leen ko, lu neex waaye teg ma ko, mais su ma jógee sama tànk bi mu dëgër, lu ma bëgg a def dama koy def. Déggoo ma de? Sama tànk bi, ku si nekk sa garaat boobu yow la ko Yàlla may. Su la neexee nga yóotu ma xaraj ne ma si kaso bi karaj tëj bu la neexee, mais jàpp naa la boo dégg bàyyi naa la moo ciy tegu. Te bàyyi naa la boobu bul xam lu ciy xew. Déggoo ma de? Jàpp naa la boo dégg bàyyi naa la moo ciy tegu, te si biir bàyyi naa la boobu bul xam loo ciy xew. Man du ma tus, aw ma garaat, aw ma dara, mais Yàlla may na ma xam-xam buy lor nit, Yàlla may na ma xam-xam buy fal nit, Yàlla may na ma xam-xam buy folli nit. Te su ma nammee def du ma xalaat, damay def ba pare ma soog a xool lii lan la, après mu may mett fekk jàll na. Man ay jinne laa yor, liggéeyu ma ay kii, ay jinne laa yor, te amul luñ ma nangul si âge bi ma toll man période bii. Ma wax la loolu tey.
Kon nañu rafet njortu, ñaanal leen encore une fois, une pensée pieuse à eux. Donc yal na leen Yàlla taxaw, jële leen foofu nga xamante ni fa la ñu nekk, parce que dégg naa ni
Barke Alaaji Fàllu Mbàkke, man sama Idali day génn, man Karamba Idalem day génn si nan la war a génne. Waaw.
Ah, loolu leer na.
Du ma wax parce que ku ñëpp xam fi nga jëm dañ lay kar. Ku ñëpp xam fi nga jëm, mais Idali maa ngi moom ba géej gi ñiis. Tey laa ko gën a jàpp, tey laa ko gën a bëgg, tey laa ko gën a fonk. Li ko dal su ma ko mënoon a wëlbati mu ñëw sama kaw ma jël.
Ndeysaan.
Parce que dara safuma. Sama àdduna def naa lépp, dugg naa oto, ñam naa gaal, dugg naa avion, tëdd naa kaso.
Ah, yow tëdd nga kaso.
Amul lu ma saf sama àdduna man Messi.
Kon xam nga li gaay Xam nga li gaay di daj fee.
Wala déggoo li ma la wax? Damaa def lépp toog, dara safuma. Jàpp naa la boo dégg bàyyi naa la moo siy tegu. Yàlla kese moo am doole si àdduna.
Macha Allah.
Voilà.
Am na solo leeral yi.
Mais nit dina def benn affaire boo xamante ni tamit dalee leen kii daa juum wala daa xër si nit. Mais nit ku nekk da ngay am comparaison. Parce que yow moom di ko jàpp wala benn affaire tey bu ko sa rakk defoon wala sa mbokk wala benn affaire di nga ko négocier.
Dëgg la. Non, Idali moom dafa mën nitam, xol bi moo yaatu moom.
Voilà.
Ku ko tar fu mu tardé nit a ko fa tardé.
Idali Xolam moo koy tooñ te Idali dañoo bokk bëgg, dafa bëgg Wally Seck, ma bëgg Wally Seck. Comprendre nga? Man du question bëgg Wally Seck, du xaalis bu ma Wally di may wala dara. Wally musuma may xaalis, maa ko musa may xaalis. Su may di am ba kara ñuy ba kara may dee, su ma ko mayul du ma may. Mais sama xol bi maa ko moom, su ma neexee ma bëgg ci Wally.
Loolu leer na.
Waaw.
Waaye it dañoo gis leneen loo xamante ni mosuñu koo gis amaana ci sëriñ, muy sëriñ buy tent, yemul si tent bi mu def ay traits. Lan moo waral look bi? Lan moo waral look bi, sëriñ buy tent?
Serpent bi si ginnaaw.
Serpent nga rëdd nii.
Gisoo ko?
Ay man Karamba mi fu ñu jëm ak moom.
Xam nga teinture bi lan la?
Waaw.
Xam nga la moo tax may teinture? Maanaam dama bëgg nit ku ma xeeb. Man trompeur laa. Dama bëgg nit ku ma xeeb. Tey ñi seen xam-xam yi matul xaaj bi ñooy mottali ko, du ma ne ñëpp nag, xaaj bi ñooy mottali ko grand mbubb pour lii ma sol, pour ñenn ñi jox leen cër. Xam nga lii boo defee nii, xam nga xuggale ku def nii yor sa kii ku ma après gars yi dañ lay respecté, dañ lay respecté. Man dund ma loolu, sama kër day fees tel.
Te chaque jour day fees del, ñii Mali, ñii Fuuta, ñii Guinée, ñii Casamance, ku nekk di xaar Karamba, Karamba, Karamba. Karamba buy jógee këram, boo xaful ab culotte bu yam fii lay sol ak benn moyo. Waaw, loolu mooy xam-xam. Te kenn du fanaan sama kër, ñëppay ñibbi. Guddi guddi Casamance, guddi guddi Mali, guddi guddi Fuuta. Billaay wallaay talaay la Messi. Messi.
Kon daal da ngay bañ nit ñi jàppee la nit bu kawe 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 pour ñu lay xeeb, moo tax nga def loolu bi quoi.
Bugguma man Bugguma ko, bugguma ku ma teg fu kawe parce que kawewu ma. Su ma nit ñi kawelee tamit, man kawelu ma sama bopp parce que ndongo sëñ Fallou laa. Chaque jour boo déggee sama vidéo, man la taalibe Sëriñ Fallou bi gën a ndaw. Nee naa leen taalibe Sëriñ Fallou bi gën a ndaw moo yëngal jamono bi te kenn mënu si dara. Su dee jinne nga mënoo si dara, su dee dëmm nga mënoo si dara, su dee sëriñ nga mënoo si tus, Yàlla kese moo si man dara. Man noonu lay doxee.
Am na solo Karamba, ñu amoon mbégte vraiment toog ak yow, échanger ak yow, waxtaan ak yow ay quelques questions d'actualité. Donc ñu lay xaar fële nga xamante ne moom mooy ci bâche bi fi Sa Touba war a defee safaram gi, incha Allah. Donc ñu xaar la fa rek, fas yéene àndandoo ak yéen guddi gi, dundandoo ko ak yéen. Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk internet yi la doon seetaan à travers Univers Info TV. Ñu tàggatoo rek, joxante rendez-vous ba beneen. Yow foo ñu ñëw Mbour seet si la.
Waaw, comme maanaam dama bëgg, xanaa xamoo pour nga xam Karamba am na xam-xam wala amul xam-xam. Man du ma nangul sax am naa xam-xam. Pour nga xam Karamba mën na dara wala mënul dara, suba jox naa la rendez-vous.
Suba.
Suba ma jàpp suba, soo ñëwee sama kër te jàpp ma jinne sa kanam wala ma jàpp dëmm sa kanam wala may wax jinne yi ñuy def, ma gedd li ma yor. Suba damay liggéey.
Mais suba dafa jàmp bu ñu ko def, da ngay bàyyi ba après màggal gi.
Non, dama lay woon ne kam man suba.
Da ngaa pare da ngay wane da ngaa pare yow.
may naa la Suba su la neexee nga jël si numéro gars yi kenn nga oote appel vidéo en direct. Man maay seul sëriñ buy taxaw di faj di ko def live direct, ñëpp di seetaan.
Foog ñu
Man maay seul sëriñ boo xamante ni su may faj du ma dugg si mbaar. Man maay seul sëriñ boo xam ne su may faj, boo indee sa malade, say tànk laa koy faje. Su ma nee wér tey, dama la naan tey lay wér te tey lay wér. Su ma la nee traitement lay jël, traitement lay jël. Su dee mënuma kaa faj, dama la naan kii du wér. Si Mbuo Traoré i fokoli kumba, i fokoli daaba, i jami ñankoli fokoli kumba, i fokoli daaba, i jami ñankoli fokoli kumba, i fokoli daaba, i jami ñankoli koli bara ban koli bara tan la fe ani fere fe kur la jambani kur la simba Karamba sisa wule ma sisa fima sisa koy ma aba beke awnu danso Karamba ni basili di ni joli di ni basili di ni joli di basi. Xam nga basi?
Basi mooy lan, Karamba?
Papay garab yi.
Allahu.
Ñaaku basi ñarawule ñarawule yee ñaaku basi mooy papay garab yi. Li mënul faj bariwul.
Moom koy lépp lay fay papa.
Moom la ma Yàlla may, néew mu lépp lay faj de, mais li mënul faj bariwul. Basi bambara mooy wax basi, ñaaku basi, ñaaku basi ebe tiiñaa ebe jang-jang.
Jang-jang moom.
Ñaaku basi ebe tiiñaa ebe jang-jang.
Jang-jang mooy lan?
Maanaam garab gaa ngi nii, lépp lu nëbbatu woon dañ koy feeñal ba pare jaxase ko, mooy ebe tiiñaa ebe jang-jang.
Waaw, jaxaseel.
Duumoo santoo koo moo Karamba koo sasa koo sasa, maanaam sigil, xool sa kanam, xool sa ginnaaw, xool si digg bi, àdduna ñu ngi lay déglu. Comment ça ça Karamba, comment ça ça taa ani sisi, demal ak sa safara.
Taa ani sisi tàggatool, taa ani sisi Karamba.
Taa ani sisi Karamba, taa ani si ba jàng ya.
Jaajëf.